Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, salaamullahi wa rahmatuhu wa barakaatuhu wa ixsaanuhu alayna wa alaykum wa ala jamii almuslimin. Nuxayikum bi axsani taxiyat wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Collège franco arabe bu Mbàkke ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci teewaay bi. Wax dëgg Yàlla, seen teewaay tey fii kawe na suñu njoort. Kon bu ko defee, li nga xamante ni mooy suñu programme moom la ñuy wéyal, waaye di leen fàttali ne li nga xam ne moo nekk objectif lii mooy fexe ba njàngaleem mag ñi, Sëriñ Tuuba, Maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Seydi Hadji Malick, si Maam Abdoulaye Niass, Maam Bou Kunta, Maam Limaamu Laay, li nga xam ne Yàlla def na ñu jëmbat ko ci réew mi ci ay valeur, waaye ci xam-xam, nga xam ne ñun suñu ci jàppee, incha allahu mën nañoo réussir ci àdduna ak ci àllaaxira, muy saadatu daarayni. Ñu gis ne yooyu noonu léegi sàggane nañ ko sàggane goo xamante ne nii maara dee taali. Kon pourquoi pas suñu système éducatif bi waruñu ko cee mën a introduire, fexe ba matière yooyu ñu fexe ba ñoom seen njàngale ñu koy jàngal. Waaw, au lieu que ñu ñuy jàngal ay histoire ñoo xam ne xëy na sax xamuñu leen, wala lañ ñuy wax ci ñoom dara intéressé wuñu ci. Waaw, yooyu bokk na ci. Comme loolu nag ba mënuñu ko am, loolu moo tax collège franco arabe, gouvernement scolaire bi fi nekk, ministre bi nga xam ne moo yor wàllu islam bi, ànd ak président daayira Mafatihul Bichri bi monsieur Ateex Mbàkke, ñu daal di taxawal lii nga xamante ni mooy bés bi di cant Serigne Touba, waaye sant mag ñépp la, mooy Seydi Hadji Malick, Baye Niass. Ndax école Sénégal amul xaaj ak seen, waaye benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Loolu moo nekk objectif bi. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal suñu mag ñi. Kontaan nañu lool nag di bég, te bëgg nañu message bi ñëpp dégg ko ba xam ne dañuy yokk waaye duñu wàññi. Bu fekkee yokk nañu ci suñu système bii ñuy jànge njàngale mag ñi. Waaw, ndax ay pexe kese lañu ko jàppe, waaye jàpp nañ ne buñ ñu ko yokkaloon la mu ñuy yokk mooy ëpp foofu li nga xamante nii histoire maamu jàmbur yokk nañu. Ndax dañoo gis ne ki nga xamante nii à chaque fois dañ lay wax ne la maamam moo mënoon sa maam, moo jaarale fii sa maam ak fee ak faa. Sët boobu noonu, ñaari sët yooyu, chaque jour ñu ne nett ñu ne kii maamam moo mënoon sa maam, kooku da ngay jàpp ne moo lay man bi ilaa yawmi diin. Kon pourquoi waxuñ ñu fa suñu maam dóore seeni maam, ñoom ñun ñu jàng loola jéem leen a dóoraat? Waaye du ñu ko def. Dañuy jàngal defe yi nga xam ne moom la ñuy subir loo ñuy tourner loolu di travailler suñu xel. Ñun kon dañuy faible, dañuy jàpp ne ñun ilaa yawmi diini ci ginnaaw tubaab bi la ñuy topp, waaye duñ leen mënal dara. Wala yaasu billah. Loolu mooy objectif lii. Kon mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax. Di commencé ni muy déroulé nag mooy dina leen jox ay abyaat, ngeen def ñaar ñaar, bayitu benn mag lañ leen di jox. Bu ngeen démarré, kenn ki ci bayit bi mu tàmbalee, araf bi ko bi mu mujjee, keneen ki moom lay jël. Waaye ku ci moroomam jox bayit, bu amee 10 secondes tontu wu ko, day ñàkk question bi, moom da koy jël. C'est noté sur 10, incha allah. Buñ jógee ci loolu, dinañ dugg ci biographie mag ñi. Dinañ leen laaj benn ci téere yi nga xam ne taalif nañ ko. Dinañ leen laaj itam ci seen biographie, seen fu ñu juddoo, waaye diw nangam, lépp dinañ leen ko laaj, fan la diw gane àdduna, kii kan mooy papaam, kan mooy yaayam, li nga xam ne moom lañ ñu war na jàngal te ñu yaakaar ne dinañu amal njëriñ. Comme amuñu occasion yi nag ñu ko saisir ci lu mel nii ba keroog réew mi du ñu dégg, waaye ba keroog suñu borom xam-xam yi di xam ne lii lu ñu amal njëriñ la, incha allah. Kon sëriñ Cheikhouna Ndiaye, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kon ñu tàmbalee laaj. Bayit bu njëkk bi mooy inna alladi min al ilahi xuztu gaaba an il kawni wa fihi fuztu.
Mu jeexee taa fi ngay tàmbalee. Inna alladi min al ilahi fuztu gaaba an il kawni wa fihi fuztu.
تبت لربي ذائرا بذا النظام لك وقبله حبوك بعظام.
Miim bi azam.
مدد من متى يقول كن يكن يا من يكون منى لم تكن.
Nuun.
ناجيتك اليوم بحمد وشكور في المؤمنين يا ولي يا شكور.
Ra.
رمتم تلاعا يؤتي فلاعا يكفي افتلاعا به السناي.
Hamza. Hamza hamza.
إني بمدحي عاينت ربحي قطعا ونجحي مع البناء.
Hamza aydan.
أحببت رب العالمين مع اللمين والأمين وانقاد سكره الأمين لكلكلي وجسدي.
Del.
دلني الله على الله بلا تغرر وعمري تقبلا.
Laam. Ma jàpp.
لم يبدر المصطفى محمد.
Ah, laam la, laam laam la. Wa amri taqabbala way weetam mu xëcc ko rek. La laam laam.
لم يبدر المصطفى محمد. لم يبدر مثل المصطفى محمد سرا وجهرا برايا سمد.
Lam yabdu mislul Mustafa. Lu wax? Loo wax?
Takraar jox ko mu répète. Non non non, moom yoon yi may wax répète répète, jox na gaaw, jox ko micro bi mu gaaw.
Jox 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 jox.
Bu ko suufee dañuy toog.
لم يبدو المصطفى محمد.
Ah,
لم يبدو مثل المصطفى محمد.
C'est annulé.
lam yab
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا برايا سمد.
sirran wa jahran.
Bara yaa sama
Ah,
في البرايا سمد.
comme yooyu.
في البرايا سمد.
la waxal wax ko normal. Xata xata xata.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi.
Fii da ngay fi lay commencé, benn bayit nga jëlaat, fii lay commencé.
Mu ne alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dil qidami. Mim. Alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dil qidami.
متى الخبير لو الكبير ولا يبور من اللهاء.
Hamza.
إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا قديما والمهيمن زاهد.
Del del.
إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا قديما والمهيمن زاهد.
Leer na.
دلني الله على الله بلا تغرر وعمري تقبلا.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا الصمد.
Ah, yéen dal na yàlla ñëw na di, dal na yàlla ñëw na di. Moom la laaj, yéen ngeen tontu. Jox jox jox.
داوم على درس العلوم مطالعا يا ويح تلس للطوايا جمجم.
ملكني الملك والمليك والمالك الذي له تمليك.
كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت.
Ñoom ñaar kese lay doon. Ñoom ñaar kese la yéen ay génn
ترسي عن الأكدار والمفاسد سلامتي من جالب لفاسد.
amul ñoom ñaar kese la.
Del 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 daal
Da nga koy perdre de amul si ñoom ñaar kese la. Déedéet amul loolu ñoom ñaar kese la.
daal
داوم على درس العلوم مطالعا.
wax nga ko de
Waxoon na ko, waxoon nga ko rek ci même non ci même question la.
boobu de.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Intaha al waqt,
Leeral ko, leeral.
ها؟ لا،
Jeex na, jeex na, intahal wax temps bi jeex na. Leeral ñu bu baax temps bi dafa jeex.
intaha al waqt.
Jàll zéro.
Kon ñu jàll ci dundu mag ñi.
Léegi ñoo ko zéro joxal ñu gis encore. Waaw, ñoo
Mu ne fii ayyi aamin wulida ash-shaykh Baay Ñas? Fii ayyi aamin wulida ash-shaykh az-zahid Baay Ñas? Ñi laa njëkkoon laaj yéen la waay.
non même la bi nga soo commencé xaafa bi même la
Fii ayyi aamin wulida ash-shaykh Baay Ñas?
Di 30 secondes lay doon. Ah Adama, man Adama, di 30 secondes lay doon.
Baye Abdoulaye Niass. Waaw, 30 secondes. Le temps.
انتهى الوقت.
Intaha al-waqt.
Réponse.
89.
La
Jox leen.
amul réplique la,
Amul réplique.
amul réplique. Wulida Baay Ñas fi aam 1900, 1900. Sixième.
Nga laaj public bi dégg
Fi ayyi aamin tuwuffiya Serigne Babacar Sy?
nga. Question yi buy soufflé ma ne na la bàyyi seen.
1955. 1955.
صح. من هو الخليفة السابع لشيخ الحاج مالك؟ من هو الخليفة السابع لشيخ الحاج مالك؟
Mooy juróom-ñaari xalifa Maodo.
Serigne Abdou Aziz Sy Senghor.
لا.
Non, bul wax laajal ñee beneen question ba pare tontoo ñaari tontoo ñaari.
Dañ ko xam.
Al jamaa.
Serigne Mbaye Sy Mansour.
Ak yal xalifa.
Masmu ummi Serigne Babacar Sy? Masmu walidati aw Ummu Serigne Babacar Sy?
Soxna Rokhaya Ndiaye.
صح.
Fallou Diop del xool.
قال الشاعر: الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم، ثم الصلاة وتسليم يفوق على
Miskin waran
مسك ورند على ذي الفضل والقدم. ما اسم هذا الكتاب أو في أي قصيدة توجد هذان البيتان أو هذان البيتان عفوا، وما اسم مؤلفها؟
وما اسم مؤلفها؟
غلاظ الذهب سيد الحاج مالك سي.
نعم صح. قال الشاعر: حنان بل حنان بل حنان حنان بل حنان أخي الحنين. في أي قصيدة يوجد هذا البيت؟ وما اسم مؤلفها يعني القصيدة؟ حنان بل حنان بل حنان حنان بل حنان أخي الحنين. الوقت.
Sirtu Jawaahir Alhaaj Sirtu Jawaahir Sëriñ Tuuba.
خطأ. يوجد هذا البيت في الكتاب المسمى بري الظمآن الذي ألفه الشيخ الحاج مالك أو بأن النونية. ما دugg kese man
Ñaari question waaw baax nga avancé woon bokk.
des na de
Waaw mat na jàll.
man mu ne man alladi saqata min manaari masjidi Tuuba asnaa binaa'ihi. Man alladi saqata min manaari masjidi Tuuba asnaa binaa'ihi.
Intaha al-waqt. Al waxtu Sëñ Saliou tontu leen.
Serigne Mouhamad Dieng.
Man nag gaaw na question
Xata. Serigne Thierno Fall. Ma huwa tuulul manaar Lamp Fall? Al manaar Lamp Fall, soroor Lamp Fall, ma tuuluhu?
yi. Masafatu mas
Intaha al waqt.
86 mètres.
86 mètres. Xata. 90 mètres. 86 mètres nga wax.
na gaaw
Fi ay aamin wulida al-Cheikh Abdul Ahad wa ayn?
ولد Cheikh Abdoul Ahad Mbacké في Diourbel عام 1914.
Ma sha Allah. صح. Mu ne mata wulida al-Cheikh Muhammadul Murtada ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul? Mata wulida al-Cheikh Muhammadul Murtada ibnu al-Cheikh al-Khadim? Al-waqt.
انتهى الوقت.
1917.
لا. ها؟ 27. 27.
Ay ñaar
Deux reprises.
moom la wax.
Ah, 21.
Waaw, 21 21 21 la wax.
21. Dégg waxul 21. 17 la wax, 17.
17 17. Waaw, waa ay na ay leen sax dañ ko ci boole.
Mata tuwuffiya Mama Haram Mbàkke?
Maaro.
Mamar Mbàkke, mata tuwuffiya?
Wax yéen ci war a jàpp.
Tuufiya Cheikh Mahamad Mahamad Mbacké sanati 1880, 1827, 1880, 1880, 1880,
Mama Haram, Mama Haram la wax. Waaw.
1880.
C'est 1802. قال الرسول، قال الشيخ أحمد البامبا: سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأتقياء. ما معنى الأمين الأول والثاني والثالث؟ سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأتقياء.
الأول هو محمد صلى الله عليه وسلم، الثاني جبريل عليه السلام، والثالث الله تعالى.
لقد أخطأت في الثالث.
الأول محمد صلى الله عليه وسلم، والثاني جبريل، والثالث براق.
البراق.
على البراق
ما شاء الله.
Non, amul droit, mais amul droit de réplique, da koo tontu rek.
قال الشيخ القديم: من الحق جاء الحق للحق في الصحب بحق مبين لا يعانيه من صعب. ماذا يعني الحق الأول من الحق والحق الثاني الحق؟
من الحق الله سبحانه وتعالى جاء الحق القرآن الكريم.
Naka
Ñetti xaq la waaye ñaar laa ko laaj.
al awwal wa saani la
Man ngaa mottali tamit. Naam, min Allahi jaa alquran. Est-ce que matul?
ah ñaari seconde bul compter waale bii de prise bi. Attends, waaw, bul compter waale prise bokk ci. Waaw, du benn la wala 1 2 3 4 5, xaaral 6 7 8.
Plus amul de.
Noonu la. Waaw, yokk ñu ko. Waaw, wax leen bu dernière question.
السؤال الأخير: متى توفيت السيدة Soxna Jaaratullah Ummu Cheikh al-Khadim؟ متى توفيت ومتى ولدت السيدة Jaaratullah Buso?
1866.
متى ولدت ومتى توفيت؟
ولدت Soxna Jaaratullah عام 1833 وتوفيت عام 1866.
ما شاء الله.
Joxal bàyyi la gars yi ñu liggéey ko continuer. Waaw, waxal.
Kon journée en herbe bi jeex na.
Lépp lépp ñaata
Mi ngi nekkoon fenn fu ne huit questions. Sixième yi am nañ 30 points.
ñoom 30 20 40 20. Waaw, premier bi dañu am 30, ñu am 20, ñu am 30, ñu am 40, deuxième ñu am 20.
20 ak 40.
Ñu koy totalisé woon quatre questions.
Waaw, kon lii lépp lii rek la 30 40.
Lii lépp 30 40.
Waaw, jox ko Matar Ndour, nee ñu jox si Matar Ndour am yow yaa doon def teg comptable bi yaay leeral.
Waaw.
Waaw, kon match bi noonu la déroulé. Léegi bu fekkee ñoom troisième yi, kenn ku ci ne 8 points lañ la laaj. Léegi troisième yi ñoom tontu nañ seen ñeenti question, question bu ci nekk 10 points, kon ñoom dañuy am 40 points. Nga ñëw ci sixième yi, ñoom tamit 8 points, huit questions, tontu nañ seen ñetti questions yi, kon boo ko boolee day nekk 30 points. Waaw, kon troisième.
Fii 3 10 moo fi nekk nii, 3 10.
Waaw, kon noonu la demee.
Réplique bi moo tax ñii dañoo réplique seen benn question ci xasida yi. Leeral ko moo leen gagné, loolu la leen rawee. Ñii dañu leen réplique benn question ci xasida yi, foofu lañ leen rawee. Mais du réplique mais ci waaw, loolu la, foofu lañ leen kii.
Waaw, kon mu ne.
Ñii foofu lañ leen devancé.
Waaw, bu fekkee dañ jaaxal léegi réplique bi la.
Ci xasida yi.
Ci xasida yi ñoom dañoo tontoon benn question.
Ñoo gagné ñaar yëpp moo tax.
Waaw, donc léegi foofu lañ kii, kon troisième ñoom ñoo gagné sixième.
Macha Allah, kon tàccu leen jàmbaar yi.
Macha Allah, waaye programme bi macha Allah ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñii nga xam ne Yàlla dogal na ñoo perte, ay élèves sixième lañu, ñoom ñoo doon cinquième, ñoo gagné cinquième. Kon sixième ci wàllu woowu buñ ci aayee ba gagné cinquième ci histoire mag ñi ba dem ak troisième final, troisième ñoo gagné woon quatrième yi, wax dëgg Yàlla lu am solo la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal itam troisième yi, ndax maanaam sawar buñ ci sawar moo tax, ndax ku ne xam nañ école boo bëggee maanaam club bu bëggee organiser ab semi en herbe wala dara dina lu ne dina ko def pour campagne pour élèves yi bokk ci. Mais maanaam naka la ñu dugal lii jéem ko lu mel nii te soxal mag ñi dañ koo bëgg ba nga xam ne kenn xaaru sa morom ci lenn. Maanaam lii benn club la, mais boo xoolee comme foyer scolaire instant boo xoolee comme dañoo nekk ci du def suñu fête, te benn club la rek boo xam ne islamique la, boo xam ne dañ koy introduire doon xool. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñi perte ñu ngi leen di wax du courage, kontaan nañ ci ñoom ndax gis nañu évolution bi ñu am. Équipe yi gagné itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñeen tàccu ñi nga xam ne ñoo perte aussi. Waaw, di leen wax ne des na lu baree bari nag, ndax Baye Fall ñu ngi fi ay xiin incha Allah ñu guddi gi ñoom ci kanam kanam ñoo fi war a nekk. Waaw, waaye yëpp rek maam xaaj te jeex affaire bi maanaam day neex di neex ba waaw, yéen ma gën a xam daal incha Allah. Waaw, sëñ Cheikhouna Ndiaye war na fee def waxtaan ñun ci kanam gàmmu gi day neex. Waaw, sëñ Makhtar Ndour ñu day waxtaan incha Allah, ngeen bañ a xaaddi bu soobee Yàlla. Am na yeneen waaw invité itam dañuy ñëw.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.